Sa digg ak sëriñ bi ak sa digg ak sa borom. Loolu nag sant Yàlla rek moo nu ci war, te nu ñaanal Sëriñ Saaliwu mi moom it suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ba lii mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba, suñu borom jox ko xel mu nàcc mu mën a liggéey ak jot goo xam ne ni dana ko mën a génne ak xam bu bari bu ànd ak ragal Yàlla, defal na ko, defal ko bépp taalibe. Nu continuer ci laaj yi, toogal xam ne yëf yi jeexagut. Kii mbokkum taalibe la moo xam ne nee na day ñaanal sëriñ bi, di laaj nag 50 at yooyu nga xam ne am nañu ne 50,000 at la. Waaw, 50,000 at yooyu nga xam ne des na ko taxaw ci yowmal xiyaam. Taxawaay yooyu nee na dafay laaj ndax yonent yi ak wàllu yi dañuy ñëw ci béréb ba toogee ci jataay ba, wala dañ leen di fekk seen kër, wala nu mu demee.
Waaw, bismillahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Lu doy waar lay doon ñëw ba fii di fi jéem a wax dara, ndegam ñaan ngeen ko sëriñ bi ba mu jox ñu ci ndigal, ñu jéem ci suñ kem kàttan. Taxawaayu yowmal xiyaamati taxawaay la boo xam ne bindeef yépp ñoo koy teewe, du nit rek, ñépp ñoo koy teew, waaye jinne yi ak malaayika yi sax dañ koy teewe. Ne ni ko imaamul Ghazali waxe ci Ihya Ulumuddin bi, doomu aadama yi danañ taxaw fukki sàppe ak ñaar, jinne yi wër leen fukki sàppe ak ñaar, malaayika yi wër leen fukki sàppe ak ñaar. Misaal moom suñ borom joxe ci alquran ba wax ne: wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuhaa rabbi nasfan fa yazaruhaa qaa'an safsafan laa taraa fiihaa iwajan wala amtan. Nee nañ bis penc la maanaa moomu di feeñe, nga xam ne suuf si dafay def benn pakk bu tàlli ñadd, du am pakk, du am tund, du am xur, du am keppaar, kenn du am foo làqutoo. Yonent yi dañuy teew, wàlli yi dañuy teew. Melokaanu bis bi ca tàmbali ba suñ borom mooy wane boppam noonu mu wax ne sa nafruqu lakum ayyuha thaqalaani, mel ne koo xam ne dafa occupé woon, waaye dana mës a wëcc lépp ngir jublu ci ñun ñaar, nit ak jinne, ñaari ndijji bopp yi, ngir régler seen mbir. Yonent yi la ñuy njëkk a laaj. Wala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalina la alquran wax. Danaa laaj ña ma yeble woon ci ñoom, yonent yi ma yónni woon it danaa leen laaj. Imaamul Ghazali nee na yonent Yàlla Nuux moom mi nga xam ne mooy doyen yonent yi la ñuy njëkk a laaj, ndax mooy yonent bi njëkk a ñëw ci kaw suuf indi diine gannaaw bu fi maam Aadama bàyyi ko, doomu Aadama yi dellu di jaamu xirm. Nuux nee na bu ko suñ borom ne kuñ ne ko ndax sama mission bi ma la joxoon accomplir nga ko ci jaam ñi? Mu ne waaw waaw, aw nitam dañuy miim, dañ ne ko ñun dal kenn kuy waare mosuñu koo gis. Yonent Yàlla Isa buñ ko ne a anta xulta li naasi ittaxizuni wa ummi ilaahina min dunillah, bu ko suñ borom waxee loolu dana gàtt lu war a mat 40 at, dana tiit ba du mën a ŋaang, day ŋaang rek du mën a wax, ndax du xam lu muy tontu suñ borom, bu suñ borom dabaatal ko. In kuntu xultu faqad alimtu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub, na ko ayab alquran ba waxee am jeex. Kon yonent yi dañuy teew, wàlli yi dañuy teew, waaye melo yañ fay teewe mooy waroo. Ndax dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ la waxee ne bu dekkee lañ koy indil koddaayal àjjana, mu waddu ba jot, ñu tiimale ko liwaa'ul hamdi, mu war ca fas wa jëm ci bis, jëm si bis penc. Fañ dekkee fa la ñu njëkk a wuutee, ndax ñi nga xam ne dañoo gëm bu ñu dekkee ni ko alquran waxe nuuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim, day mel ne lampe projecteur yooyu nga taal ñuy gis fi ñuy jaar wala ñu am lu ñu war gis. Naafiq yi nga xam ne bu ñu dekkee tuuti ci leer mooy daan xay ci seen diggante baaraamu dëy yi ne kamaj, su ko defee ñuy dox ci dagg bi ak ràbb yi ak dég yi muy bënn seen tànk yi, way gëm yi ñoom gis fa ñuy jaar. Mooy yawma yaqulu munaafiquuna wal munaafiqaatu lillazina amanu nzuruna naqtabis min nuurikum xiila irji'u waraakum faltamisu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu bana aaya ja jeexe. Kon ñëpp danañ teew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu teewee pare solam boobu liwaa'ul hamdi moo ko yonent yi ci des ak saxaaba ya ak i saxaabaam ñoo koy kerloo. Su jàllee muy keppaaru aras, keppaaru aras malaayika yi ñoo fay kerlu. Ñetteel bi mooy noonu Sëñ Tuubaa waxe ci Masaalikul Jinaan, jëmm ji daan sarxe, sarxe boo xam ne ngir Yàlla rek moo tax ñu ko Yonent sallallahu alayhi wasallam misaal ci juróom-ñaar ñoo ñii mu wax ci xaddis ba ne buñ demee fa ker amul Yàlla dana leen keppaaral, dana leen jox ker. Bokk na ci imaam ju maandu, bokk na ci waxambaane li nga xam ne dafa sosu ci jaamu Yàlla, bokk na ci ki nga xam ne jàkka muy wéttulu xolam, Dégg nga, dañ caa limaale ki nga xam ne kii dana sarxe sarxe bu sell, bu ko ndeyjooram di joxe, càmmoñam du ko yëg. Moom la Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik bi ne: failuha yajlisu fi zillin laha qabla qadaa'il xalqi azim fadlaha. Ki daan sarxe ngir jëmmi Yàlla rek, su boobaa sarax ba day doon mbaar, def keppaar gu dox digganteem ak tàngooru jant bi. Ndax xam nga ne bis penc dañuy wàccee jant bi ba mu jege bopp doomu aadama yi luy tolloo xasab. Tàngoor wi ñu ful ko, kenn ku nekk sa yuru dafay ñaq di xet, ñaq wi taa xej nga xam ne boo ci dawaloon bato mu daw ci booleeg tàngooru doomu aadama yi sësante gi, nga xam ne at yooyu yëpp amul lekk, amul naan, amul toog, amul noppalu. Kenn ku nekk sa put day mel ni birig lañ fi tabax ngir wow. Booba bis yonent yi dañ koy teew, ñëpp dañ koy teew. Lu dul ne am na ñuñ ci settee. Ñiñ ci settee, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci hadis, hadis boobu Ghazali indi na ko. Am na ñoo xam ne ci seen buntu bàmmeel fi ñu dekkee la ñuy mel ne lu saxi laaf ne fër naaw cëppeelu biir àjjana. Malaayika yi bu ñu leen laajee ne: waaw yéen, xanaa demu leen bis penc? Ñu ne demuñu bis penc de. Xanaa yéen demu leen ca layoo ba? Ñu ne waaye luy layoo? Xanaa jéggiwu leen siraat? Ñu ne ñun daal yooyu yëpp xamuñu ci dara. Ñu ne leen: waaw yéen, xeetu kan ngeen bokk? Ñu ne ñun de xeetu yonent bu ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ bokk. Ñu ne leen ñun daal naashatnaakumullah, ñaan nañ leen ngir jëmmi Yàlla, lu ngeen daan jëfe ci àdduna? Ñu ne ñun daal xanaa ñaari xas la lañ yoroon yoo xam ne ci lañ Yàlla joxe lii. Mooy luñ fu ñu mësaan a wéet, lu ñu wéet wéet nañu rus Yàlla ba duñ ko moy, te lépp lu Yàlla mës a dogal ci ñun neex nañu. Loolu mooy rida bil qadaay. Soo fekkee dem nga ci maqaamatul yaqin yi, juróom-ñeenti maqaamaat yooyu nga xam ne waa tasawuf dañ koy jéggi ba àgg ci mahabba, dem ci fanaawu, rida moo nekk juróom-ñetteelu daraja ba. Kon bis penc ñëpp danañ ko teew, lu dul ñooñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam settee ne leen bu ñu fa teewee nag situation ba. Ndax Abdullah ibn Omar nee na laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam traayu bis penc ni mu mel, ndax yërmande am na keroog. Mu ne ma waaw waaw, la hiya ahwanu alal mu'mini min as-salaatil maktubati aw kama xaal. Aji gëm ji dëgg dëgg bis penc la muy yàgg yàgg mooy gën a tuuti ci moom diir bi nga am bi nga jullee suba wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis di mu gàtte. Kon la muy tartar rek, la muy métti métti, am na ñoo xam ne ñi danañ fa teew waaye duñ ko yëge noonu. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Sëñ Mor Talla Fall nee na dafay laaj ndax mos ngeen waxtaan sax ci joxe loxo góor ak jigéen. Moom leer nee na leer na, waaye dafa am lu niroog moom te bokkuñu te waxtaanagu leen ci, muy akola loxo man ni ñu koy waxee nii, maanaam nga xam ne nit ki buy nuyu morom ji da koy foon, mu foon ko ca lex be. Loolu daal nee na nga wax lu ci sariya wax, ñu jàll ci beneen.
Waaw, loolu moom damaa foog ne kuy tere joxoñ kay xam nga ni duur waxi noppi. Joxante loxo bi mi ngi taxaw taxawaayu joxañ nit, waaye laalante gi yaram bi kay bay tegantey bakkan, xam nga ni mi ngi mel ni ko ni bul joxoñ nga dóor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis, nee na saw yaram riisu ak yaramu jigéen ju la xaraam, nee na pont bu ñu teg ci sa bopp dóor ko martu ba mu raw moo gën a woyof lool yi lam lay jural ëllëg. Moom la lay misaal. Mu ne sa mbagg mi riisoo ak mbaggum jigéen ju la xaraam. Suñu ne jigéen ju la xaraam mooy ko xam ne du sa sœur, du sa ndey, du sa bàjjan, koo xam ne kii daal képp koo xam ne kii waroo koo mën a takk ci sharia, kooka tàbbiwul ci ñi nga xam ne tere nañ na nga xool ko wala nga wax ak ñoom. Jëpp jigéen joo xam ne war nga koo mën a takk soxna, moom la wax, te du sa soxna, sa mbagg riisoo aku mbaggam, nee na nga riisoo ak mbaam xuux mu dugg ci botoxi ba tëq ripp, nga riisoo ak moom moo gën ci yow. Te man gis naa jëmm joo xam ne ji jaar na ci mbedd, oto di ñëw, jigéen di jaar nii, mu dem dal ci kaw oto ba ngir baral bañ a laal yaramu jigéen jooji. Dégg nga, Yonent sallallahu alayhi wasallam bu jigéen ñi masaan ñëw di jaayanteeg moom, ndox la ñuy def, mu dugal ay loxoom fii, ñu dugal seeni loxo fii, ñu daal di jaayante. Jaayante boobu noonu nga ko jàng ci Alquran. Waaye muy aw yaramu musta laal yaramu jigéen judul soxnaam wala mu nekk ab jaamam bu jigéen. Dañu dem nag ba ni ma koy waxee, faral di waxee, Sëriñ Sam dana koy wax, maanaam tubaab yi bi ñu colonisé bay dem, dañoo bàyyi ay maladie spirituelle yoo xam ne bi ñu demee dañoo war a décoloniser, defuñu ko. Première musiba bi mi ngi tàmbalee ci constitution, maanaam dustour, constitution bi ñu tëral bàyyee ñu ko. Te France bi nga xam ne ñoo ñu colonisé woon bàyyi ñu constitution bi rek dem, ñun ñu lëngoog moom ñaata at bañ amee indépendance ba tey. Ñoom France, maa ngi lire ci benn journal bu ñuy wax Al Arabi, wax nañ ne France chaque 13 ans danañ changer seen constitution, 40 ans yu nekk danañ changer seen république. Pourquoi ñun ñuy colonisé woon nag, ñun lañ ñu chargé woon ba tey ñun ñu gàddu ko rek dem? Bi ñu amee indépendance dañoo war a am liberté totale, wëlbateeku seetaat nu ñuy tërale suñ constitution bopp. Ña ca kaso yooyu sax ñu yebal ñoo xam ne dañuy dem di leen waar ngir feebar yañ yoroon ba waral ñu tëj leen, bu ñu dee génn génnaale nit nekk nit ñu baax.
Su ko defee ñu daal di xam li dagan ak li xaraam, di ko jàngale, am liberté. Waaye boo gisee fi ñu toll ni diine ji ba tey dañ koo njoñ, ndax ñi nga xam ne ñooy yàq may nañ leen tel, jox leen télévision, lu ñu wax ñu génnee ko, lu ñu wax ci rajo, lu ñu wax ñu rajo jël ko. Mais yow muy waaraate war a wax lu defar jikko, yow say wax kenn du ko génnee télé, kenn du ko génnee rajo, te suñ la mënee interdit sax danañ la interdit, buñ la ragalul lool danañ baare say activité. Gis ngeen ni ñu sumbe naan UNICEF daara alxuraan la ñuy dimbale, ndongoy daara yi dañoo tumuranke, ndongoy daara yi ñu leen gën a tumuranke ngi fop. Ñi ay élèves ngi nii yoo xam ne fi ñu toll nii ñu ngi jóge ca kaw ga di jàng si tubaab, fi ñu toll di nekk ci université yu demee noonu, amuñu bourse, amuñu dara, nekk ci tumuranke yu gën a garaaw yu ndongo daara yi nekk. Te ñooñu ëllëg ca la sàcc yi di génn, ci la trian yi di génn, dégg nga, ñiy def terroriste yu garaaw yëpp ca la ñuy génn, geeskat yi ca la ñuy génn. Néew na lool nga gis ndongol daara loo xam ne yar nañ ko dëgg-dëgg yar, nga dem fekk mu bokk ca yeneen yeneen yàqute. Loolu moo wàcc si ba jox suñ jigéen ñi mel ne dañ leen a jox liberté, te dañoo yëgoon ne jigéen dañ ko bëgg a delloo ci njaam. Xam nga romain yi bu njëkk nañ daan def, nga xam ne dañ daan hésiter, est-ce que jigéen am na xel wala amul xel, est-ce que jigéen nit ku mat nit la wala du nit ku mat nit. Bu mu njaam yooyu yëpp lis ñu tënkoon jigéen, jigéen daawul donn te dañ ko daan donn. Sa soxna yi bàyyi da nga daan tànn ki la ci neex mu donn. Xam nga ne alxuraan ñëw na ngir wax loolu ni mu xaraame, alxuraan moo ko fi dindi, laa tankihu maa nakaha abaa'ukum. Bi loolu demee ba jàll nag, ñu daal di dem ba dugg, ñu ne dugg nañ jamono liberté, ñu bëgg beneen façon boo xam ne bii ci la ñu gën a coloniser jigéen. Jigéen foog ne dañ ko may liberté, ñu ne ko am nga droit léegi feeñal sa yaram, sol lu gàtt ni ko góor sañe, sañ ngaa sol lu xat ni ko góor sañe. Te dafa yëgul ni moom jigéen, tubaab yi tëral loolu dañoo mel ne bukki bi nga xam ne dafa xiif yàpp, xamul fu mu koy lekke, mu daal ne mbote mi nekk nga nekk sa keppaar woy jur da lay gêner, génnal taxawàllu ci mbedd yi, bëgg bu génnee rek mu mën koo fàdd. Jigéen dafa am valeur. Wax naa ko xale yi keroog fee ci lycée Limamoulaye, conférence bi ñu doon def foofu, mu ne lépp suñ borom l'islam rek moo dara jaal jigéen, moo mel ne solal lu jot maa adal wajha wal kaffayni, lu sa ñaari tënk loxo ak sa kanam bu mu feeñ. Nëbb gi ngay nëbb lool yi sa kanam gi li ci waa ji di séen, boo ko fitnaalee mooy waral mu dem ci say waajur labat la, xam na ne yow doo caaxaan te ñi mu laa waxi caay-caay, faaw mu labal la, jaar fa ñu war a jaar, def li mu war a def ci yow, nga daal di sëy sëy bu dagan. Waaye bu fekkee ne feeñal nga, sol nga ab mini, sol lu xar, sol ab xapati, yokk say kawar, xeesal sa jëmm, wacc sa yaram ci biti, boo rombee xale bu tuuti sax mu cokkaas la, koo mën a jur sax da nga ko romb mu foyee la. Su ko defee yow tamit da ngay exposer sa bopp ngir jaay sa bopp, ñu mën laa caaxaane. Loolu moo law ba ci joxante loxo bi góor ak jigéen, jëlale nañ loolu. Alquran daf ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Waxal jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, ñaar yépp la aaya ja rangale, nee leen nañu damm seen gis yi. Jigéen bu mu jël bëtam ubbi ko di xool góor goo xam ne bii du borom këram, di xool taaram baag na mu mel. Góor gi tamit bu mu wëlbati ko xool soxna si jàmbur wala doomi jàmbur nu mu bindoo, nu mu jekkee, lu dul nag da nga koo bëgg soxna. Bi nga ko bëggee soxna, sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ansaar yi ba ndax xool nga soxna siñ lay bëgg a may? Mu ne ko déedéet. Mu ne demal ba xool ko, ndax am na lu Yàlla denc ci sa bët boo ko xoolee. Ndax lim ciy bañ mooy ñu may la koo xam ne gisoo ko, ëllëg ki si biir ñu yéen a ko indi sa néeg, nga ne ah kii kay ndeket nii la mel, kii su ma ko gisoon du ma ko takk, sëy ba daal di yàqu. Su dul loolu xaraamal nañ nga ubbi sa bët di xool jigéen ji nu mu bindoo, nu mu taaroo. Lu naqaree wax la nag ci Sénégal fii ñu toll ak yàqute gi fi ñu ko àggale. Waaye ku bëgg a mucc ku nekk mën ngaa mucc. Ni ngay mucce mooy sa bët bu rëccee xool tamit sa xol na bañ. Xol bi moom na bañ. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi. Loolu sallallahu alayhi wa sallam wax. Ku gis yéen lu bon na ko dindi ak loxoom. Dindi ak loxo, ku nekk xam ne ne président ko man, ministre ko man, préfet ko man, ak ñi ko féete suuf te kaw ci kaw ñu am ci ndigal. Su fekkee ne mënoo koo dindi ak sa loxo, na nga ko dindi ak sa làmmiñ. Làmmiñ yi moom kenn arrêté guñ ko, sañ nañoo wax fi ñu toll nii. Ndegam ñiy attaqué l'islam sañ sañoo def conférence ngir attaqué l'islam. Ñi nga xam ne ñooy ay wahhabiste ñu may leen droit ñuy defit conférence di attaqué tariixa ak sëriñ si ak tasawuf. Kon ñi nga xam ne ñooy défendre lu baax it am nañ sañ-sañu wax. Suñ demoon ba interdit la ne la mën a wax, fa bi qalbihi moo fa sës, na nga ko bañ ci sa xol, bul ko bëgg. Lu bon li bu ko sa bët rotee di ko gis tamit, donte ndaw si riisu na la ba ay poojam di la laal sax it, na sa xol fuur, na dellu ci Yàlla. Ndax Abdullah ibn Mas'ud nee na jëmm ji nga sëccal sa kanam, ñagasal ko ba mu xaw laa ragal, ba mu xam ne mooy gi muy mooy Yàlla tax nga wan ko ginnaaw nii, nee na Yàlla dana la ci fay tuyaabu ju rëy ju màgg. Kon loolu laa amoon lu ma tontu. Asalaamaaleykum.
Ñi tontu naan man du ma njëkk a jox jigéen loxo, waaye su ma jigéen fekkee ma toog mu jox ma loxo, du ma ko toroxal di ko delloo loxo, dinaa ko jox loxo ba pare ni ko soxna si bu ëllëgee bul joxe loxo. Ñooñu ñoom loo leen di tontu?
Waaw, damaa foog ne sharia musharri bi lañ war a topp ay waxam.
Julli kenn amul sañ-sañu tëral li sa lislaam yi bopp wala say droit yi bopp. Lislaam ji, ni ko Sëriñ Sam waxe woon, ni mu ko doon waxe ci kasitu alxuraan ñoom yooyu, lislaam dafa am yoo xam ne lii tawqiifi la, am loo xam dafa nekk tawfiqi. Tawqiifi mooy loo xam ne ni ko Yàlla indee ab yonentam indee woo, kenn sañu cee soppat dara. Am loo xam ne lii may nañ liberté boroom xam-xam yi ñu def ci istinbaat. Jigéen ji ci jëmmi boppam moom lañ waroon a jàngal, yar ko ba xamal ko ne jigéen du jox loxo góor. Dafa daganul moom mu joxe loxo, yow it daganul nga jox ko loxo, ndax joxante loxo du loolu mooy nuyoo kat. Nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, nga ñaanal ma yiw, ma ñaanal la ko. Waaye joxante loxo bi ak li ñuy wax nii, fekk la nga toog ñu ne la Gajaga wala Wadd wala Mbay wala Jóob wala kii, dangaa waroon a jiital asalaamualeykum wa rahmatullahi, ndax loolu mooy nuyoo lislaam. Kon soxna si boo ko nee asalaamualeykum, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi, wala mu wax la nga waxaat ko, ñaanante la ngeen aw yiw, Yàlla nangul leen seeni ñaan. Te joxante loxo gi moom bàkkaar la. Kon nag bu fekkee ne nee nga du ma laal sawara, waaye bu ma la sawara fekk see ma encaissé ko, la sawara doon lakk boo ko fekkee noonu la lay lakke boo ko fekk see rek. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Cheikh Diop nee na dafa mës a laaj benn borom xam-xam ci soxna soo xam ne dem na ba mësoor te mësul am jëkkër, Yàlla dogal mu faatu. Mu laaj borom xam-xam, ñu wax ne kooku dañ koy maye doog ko jullee. Muy laaj ba xam loolu ngir tiital nit ñi, ngir bëgg ñu sëy lañ ci jublu, wala sariya moom lu wax ci loolu.
Waaw, loolu de maag yow mii ak moomu ko wax ñoo ci yem képp. Doxaguma ci benn téere ba gis fa ni jigéen bu faatoo nañ ko maye. Xam-xam nag dafa xóot te yaatu te bari, waaye li wétti wóor, shariatul islamiyya jàngaguma ci téere yi ngi wax ci wàllu nikkaa, wàllu sëy, wàllu faseek, wàllu faatoog, téere yowmal xiyaamati yi ci wax yépp, ba ci téere tasawuf fii gisaguma foo xam ne fii wax nañ fa ne jigéen bu faatoo nañ ko maye. Ndax boo ko seetloo, may gi gannaaw bi mu faatoo du ko jariñ dara. Lu mu koy jariñ? Ndax ki nga xam ne kii moom jaarul ci yoon, gëmul, deful lu jub, jëlale naa faatu. Waaye innama tawbatu alallahi lillazina yaamaloona suua bi jahalatin summa yatuubuna min xaribin la suñu borom wax ci alxuraan, suratu nisaa. Suñu borom ki mu war loolu nangul ko ak tuub mooy ki nga xam ne defoon na lu ñaaw ba sukkuraatal ndee daataan agsi, mu tuub dellu ci Yàlla. Ndegam boo tolloo ci sukkuraat rek, boo tuubee dootuñu la nangooti, nangulati. Sukkuraat si waxtu woo xam ne ruu baaraam yi tàmbali naa sedd, cër yi di sedd par cër, waxtu wu ruugi agsee ci xar-xarle, sallallahu alayhi wa sallam mu ne tuqbalu tawbatul abdi maalam yu xarxir, des na nangu tuubu jaam bi fekk àggul ci xar-xarle. Boo xasee ba ak ci xar-xarle, ruugi rotagul, waaye boobu boo fi tuubatee dootuñ nangu. La waral Firawna ba nga xamee ni bii waa kër Moussa jàll nañ, moom waa këram ñu toll ci biir lëggum baxrul xalzum, Moussa ne roseet ya di mu seen musi géej gi riir wuute ko wet gu nekk, mu ne amantu annahu laa ilaha illa zi amanat banu israila. Suñ borom dem al aana waxat asayta qablu wa kunta mina mufsidina. Gëm naa ne amul benn buur bu dul buur bi banu Israil di jaamu. Suñ borom ne ko xanaa léegi mooyoon nga ma bu njëkk ba dee ak si léegi dootu mën nangooti sëg tuub. Kon ki nga rawatina nag ki nga xam ne dafa faatu ba noppi, moom deful, tolluwul ci sukuraat tuub, waaye daa dem ba faatu ñu soog di ko ko defal ak naan dañ koy may borom kër. Loolu damaa foog ne li nga waxal la illa bi jombul tiital jigéen ñi ngir ñu bañ a taxawàllu, bañ a sëy, waaye foofu amul fenn fooy sukkandiku ci lislaam ba ne loolu dana ko jariñ. Dégg nga, jombul nag nit ñi danañ jëfandikoo yoo xam ne lii mën naa am ñu toxale ko seen yeneen i barab bi bopp, wala ñu seen mbiri aada wala yeneen daal. Ndax xam-xam moom ni ma koy waral faral di waxee, nangam amul bul ko wax, waaye la nekk ci téere lislaam yi moom sañ ngaa wax ne lii moom gisuma ko ci lislaam, gisuma ko ci sharia, te dégguma benn borom xam-xam boo xam ne doyloo naa ko it koo xam ne kii reconnaître na loolu. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Kii nee na moom sëñ Cheikh Lo moom it bu mu nuyoo siyaar la ba noppi, dafay laaj laaj boo xam ne dafa jëm ci borom ñeenti tànk yi, suñu borom taw feexal leen lu mel ne giléem yi ak fas yi nga xam ne ni yonent yi alayhim salaam daan leen war, ak fas yi nga xam ne ni fas yu mel ne ngelaw mu nga xam ne Cheikh Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba daan war fas yu mel noonu ak yeneen nit ñu baax. Fas yooyu ndax bu ñu demee maanaam yomal xiyaam dañuy dem seen àjjanay bopp wala dañuy am àjjana yu mel ne yu nit ñi am?
Waaw, niiwaana lu doomu aadama di jëriñu fii ci àdduna, Yàlla yóbbu loola àjjana ëllëg te bokkut ak àjjana ka ko doon jëriñoo fii ci àdduna. Ndax loolu maa ngi ci def firnde ci hadis boobu, doonte am na ñu ci wax ay wax, ñu koy wax xisatu raxa, hadis bu gudd la, Sayyidina Abu Hurayra solo ko. Bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk soxna Fatima Di wal, xam nga ne wal nii xam-xam dem bañ mën a jël garab yett ci gënn ak kuur, xam-xam àggu fa woon. Xeer ci lañ daan am gënn ak kuur. Niñ ko daan defee, dañuy wut wenn xeer daal di koy xoos ba mu def xóot xóot, ñu jël weneen xeer tamit xeet wet yi ba mu defub koll, nga xam ne soo ko ci déggee daanaka day mel ni kubéer. Soo ci dugalee bele bi di ko bëmax ndànk ndànk ndànk, day taqale dugub ji ak cox bi, ñu ëf ko. Su ko defee boo bëggee mu mokk na nga di ko riij bu baax ba mu toj ba mokk. Yonent sallallahu alayhi wasallam fekk soxna Fatima di def lu mel noonu, mu ne ko noo def? Mu ne ko xanaa coono yi kër gi rek, lii day ci laa nekk guddeeg bëccëg, te boo waxoon Aliyu mu jëndal ma ab jaam dana am tuyaaba ju màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tibb ci loxoom ci dugub ji, daal di def ci gënn gi, dugub ji di sabal di sabal suñu borom, mu daal di ci teg xeer bi, xeer bi moo dawal boppam di riij boppam bu dugub ji mokk rupp. Mu ne ko yow Fatima, bu neexoon suñu borom day mu dara jaale la may xeer wi waxtu wu nekk rek da ngay tibb dugub ji def ci rek mu daal di wal boppam ba mokk rupp. Waaye suñu borom daf laa war lu ngëneel lu rëy rëy ëllëg nar la koo jox ci àjjana, te bu la bàyyiwul nga sonn coono bii doo am loola ëllëg. Daal di wax doj wi ne ko uskuti ayatuha raxaat, noppil yow xeer wi. Xeer wi ne ko giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, du ma noppi lu dul ne danga maa garanteel àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow nga riw doj bi ragal àjjana. Mu ne ko nu may def ba du ma ko ragal? Yow laa dégg ci sa alxuraan ji nga wax ne xu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naasu wal hijaaratu alayha malaa'ikatun xilaazun sidaadun laa yaxshawna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun, ba nam jeex. Yaa wax ne sawara buñ fa tàbbalee nit wala xeer daf koy yokk tàkk-tàkk, maanaam nit ak doj ñooy ngànjal sawara, ñoo koy yokk, ñoo koy gën a jafal. Kon nag man faaw ma tiit. Jibril daal dina cëpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa borom nee na xeer wi bokk na ci xeer yi tàbbi àjjana ci njëndi Fatimatu mii doon ko jëfandikoo ci àdduna lay tàbbi, lay bokkal àjjana ëllëg. Kon tamit loolu ci ngay mën a sukkandiku ni wépp fas wala bépp gëléem wala bépp daaba boo xam ne nekk na fii ci àdduna bokk ak doomu aadama yi ëllëg àjjana, la ñuy nangu mooy kenn ku nekk jëmm ja nga àndaloon fii ci àdduna yéenay bokk àjjana ju ngeen nekk. Te loolu yemul sax ba ci nit ñi, ndax sa soxna, ñaari wax moo ci am ci fuqaaw yi. Soxna si jigéen ji bu faatoo jëm àjjana, boroom këram faatu jëm àjjana, ndax ñoom ñaar ñooy bokk àjjana? Ah kay, Seydina Abu Darda radiyallahu anhu bi mu daataan faatu dafa wax soxnaam ne ko sama ginnaaw bu la geneen góor takk, ndax ñaan naa Yàlla ba mu boole la ci sama soxna yi àjjana. Ñu ne waaw, kon léegi fi nga xam ne des na benn question mooy fan nit jigéen ji nga xam ne dafa sëy ak boroom këram mi nga xam ne moo ko jëloon ci njànqam, boroom këram boobu faatu, beneen boroom kër jël ko. Bis penc suñ demee ñaari boroom kër yooyu kan la ci soxna su di bokk ci ay jigéenu xóorul inam? Ñii ne foofu ñaari wax moo fi am yoo xam ne boroom xam-xam yi gisuma kenn convaincre morom ji. Ñii dañu ne soxnaa boroom këram bu njëkk ba ko jëloon ci njànqam, nga xam ne kooku bu doon dund du am beneen boroom kër, kooku lay dem ci këru àjjanaam. Ñi ne déedéet, ki nga xam ne kii kay bi muy faatu ci ak canam la, te al umuru bi xawaatimiha la ñu wax, mbir yëpp mu nga ci mujj ga, kooku kay moo war a nekk borom këram. Ñenn ñi wax jooju, ñeneen indi saalisul xawli, mooy dañoo wax ne dañ koy def loo xiyaar, maanaam dañ ko naan tànnal sa ñaari borom kër yi bu la ci gënal. Foofu moom moo am muskila tuuti, nga xam ne Yàlla xam na mu koy attee, ndax mbirum bis penc mbirum xëy bu la. Foofu daal loolu laa amoon lu ma fiy tontu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, lii de ay bayit la yoo xam ne dañ koo dajale ci xasida Sëriñ Tuubaa yi la ko jële. Am na ci yoo xam ne sax mu ngi jëm ci weeru koor wi, am ci yeneen yoo xam ne nii rek day gën a nàmm taalibe yi ngir ñu sopp sëriñ bi. Ndax déggoon na ñu ne wa inna sikri saal ina tanzilu rahma, ñu baax ñooñu moom waxtu wuñ leen waxtaane rek yërmande suñu borom day wàcc. Mu bëgg bu fekkee ne jàppale na ak leeral ci bayit yi ak mun ko mën a gën a dégg rek nga dimbali nu ci. Waaw, bii nag waaw.
Ne allamani bi annani ahabu ilayhi min gayri wa man yuhab. Sama boroom xamal na ma ne maa ko gën a sopp, man la gën a bëgg ci keneen ku dul man, ak njool màkk mi nga xam ne def na ko sopp tamit maa ko gënal keneen ku dul man. Waaw, sopp gi ko suñu boroom gën a sopp ci bindeef yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne suñu boroom tabaraka wa taala saa su bëggee ab jaam ci péey ba dafay wax Seydina Jibril ne ko diw ca suuf sopp naa ko.
Yéeneel ma ci goxi asamaan yi ne leen diw sopp naa ko. Su ko defee Jibril yéene ci goxi asamaan yépp ne Allahu subhanahu wa taala nee na sopp na diw. Su ko defee loolu dañ koy dal di wàccee ci suuf, def ko ci jaww ji, nit ñi di ko noyyi, mu nekk ci ndox mi, nit ñi di ko naan, nekk ci gàncax gi, nit ñi di ko lekk. Dañuy bëgg jëmm jooju mbëggeel goo xam ne duñu xam lu tax, fekk na dogalu suñu borom la subhanahu wa taala. Gis nga lu jiitu loolu moo tax Sëñ Tuubaa wax ne feneen ne daa xilaamiya ila shukuri man saxara lil xalq baqa ida za aman. Sama xalima, samay xalima nee nañ ma kaay ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo la tàggatal bindeef yi. Kon loolu day dal di dëppoo ak addis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu li ko waral mooy sopp gu ko suñ borom sopp, soppaloo ko képp koo xam ne kii nar ngaa texe. Ndax suñ borom moom jëfam ak la muy def du tege ci illa. Suñ borom moom kenn du ko wax laa yusalu ama yafalu hum yusaluuna, kenn du ko ne lii nga def lu tax nga def ko. Moom muy wut ab jaamam, tànn ko, xejjal ko, jox ko daraja ya ko neex. Ku nekk xam na ne saxaaba yi defaluñ Yàlla lu waral Yàlla tànn leen ñu dajeeg Muhammad Rasulullah jamono. Taalibe yu mag yi topp Sëñ Tuubaa mu defar leen, ñun ñëpp ñu ñëw di leen ñeetaan. Ku laaloon ci moom dara sax boo ne wëlbatee ko mës naa gis Sëñ Tuubaa, nit ñi wër la di raay ci sa jëmm ji. Ñooñu xam nga defaluñ Yàlla lu waral Yàlla may leen gëneel loolu. Kaaba gi defalul suñ borom lu waral mu gën ay doj la rek. Jàkk yi defaluñ Yàlla lu waral Yàlla tànn leen. Jàkk fu mu nekk moo gën pàkk yi suuf sa ko wër yëpp. Wa anal masaajida lillahi fala tad'u ma'a llaahi ahada. Sëñ Tuubaa it bëgg gi ko suñ borom bëgg coobareel Yàlla la, bëgg gi ko njool Màkka bëgg tamit mu gënal ko keneen ku dul moom coobareel suñ borom la. Ñu gàttal ci baydu njëkk bi. Nitu ñaareel mu ne shahida li rabbi bi annahu ahab li min siwa. Loolu mooy maanaam bayit wu njëkk bi rek, ñoo bokk benn maanaam. Haajat qasaidi qulubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya. Mu ne xasidaam yi mu taalif day yëngal, di baaja xolu yonant yi, di yëngal xolu malaayika yi fa suñ borom. Loolu day dafay daal di tàbbiwaat rek ci mayuk suñ borom subhanahu wa taala gi nga xam ne waxoon nañ ko léegi ci ginnaaw. Waaye suñ borom nag saa su la mayee may gu rëy gu mayul kenn, li gën a bari bala mu lay sant nga biral loola doomu aadama yi di ko dégg, dana la exposé, maanaam dana la taaj, dana la nattu ba doomu aadama yi nga taseel jamono seen xel yépp weg la, bàyyi la di la xalaat, di la tudd ci làmmiñ yi, mu soog laa jox ndigal may yooyu yi nga wax ko. Ndax li ci gën a bari, Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani ba mu waxee ca téere bële al Fuyudaatu Rabbaniya, ba mu ne ziraiya min fawqi samawati kulliha wa min taxti batni alxuuti am datu raaxati. Nee na sama ñaari tënk loxo yi, bii maa ngi ko teg ca kaw juróom-ñaareel ba asamaan, bii maa ngi ko teg dugal ca ron juróom-ñaareel bi suuf ba mu tege ca ronu jën woowu am nay coow lu ñuy wax xóot. Sama ñaari loxo yi daal maa ngi ko ŋarale mboolem ñaari royaume yi. Biñ ko ne waaw yow lii ngay wax lu mu doon, mu ne wa maa qultu hadha al qawli faxran wa innama atal isnu hatta yaarifuuna xaqiqati. Wax ji ma wax waxuma ko ngir tiitar, waxuma ko ngir damu, waaye Yàlla moo ma jox ndigal naa wax fii ci kaw suuf ki ma doon. Ndax xam ngeen ne wàllu yu day dem ba suñ borom xamal ko ne ku la weddi am na bàkkaaru weddi ab yonant. Léeg-léeg nga gis wàllu yu wax wax joo xam ne ji soo xamul doo xam fii li wax ji fu mu ko waxee. Léeg-léeg dinañu wax ci làmmiñu suñ borom subhanahu wa taala, léeg-léeg wàllu yu wax ci làmmiñu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg mu wax ci làmmiñu xutbul xawsu bi mu doon, léeg-léeg mu wax ci wax làmmiñu nit kese. Léegi bu Abdul Xaadir Jilaani waxee loolu, suñ borom moo ma jox ndigal ngir sama xaqiiqa kenn bañ koo réere. Ba muy wax loolu leer na ko naññ ne fi ko suñ borom teg ak daraja yi ko Yàlla may du nëbbu bis penc. Te bis penc képp koo xam ne doya daloon nga ko ni weddi ab yonent loraatee noonu la lay lore. Bari na ci wàll yi. Suñ Tuubaa it xamal gi ko suñ borom xamal ne ko weddi la ëllëg day lor nit ni weddi ab yonent toll, moo waral mu wax wax yu mel nii. Samay xasaayit day yëngal xolu yonent yi di leen baaje, mënut a ñàkk yëngal xolu yonent yi, ndax koo xam ne kii Da nga wax ne bi atu muraadi bi muraadillaahi ma am masarati rasulillahi, sama nameel jaay naa ko, amatuma lu may bëgg, amatuma lu may bañ, jaay naa samay nameel ci biir nameelu Yàlla, jaay naa ko ci biir mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne kay ku bégloo Yàlla, bégloo yonent bi, yonent ya ca des da nga baaje seen xol, malaayika yi tamit da nga baaje seen xol, danañ la sopp. Kon foofu ci gàttal loolu amul lu ma tontu foofu ba tey. Chakarani jamilu inda jundihi alxaalibina ni'ama mu'li abdihi. Mu ne aji taaru ji di Yàlla sant na ma, te ba may sant mag ma sant fa kuréelam yu tedd ya, kuréelam yu tedd ya, malaayika yi, ay malaayika yi ca lañu, malaayika yi ca lañu, yonant yi ca lañu, wàlli yoom yi ca lañu. Képp koo xam ne kii bokk nga ci kuréelu suñu borom subhanahu wa taala di teew ci pays ya, kuréel yooyu nga xam ne way not lañ keneen ku dul ñoom, suñu borom sant na ma te ba may sant ñooñu ña ngi ko teew. Nee na ki def loolu mu ne ni ama mu'li abdihi, nee na baax na ki nga xam ne ki mooy kawel ab jaamam. Haajat makatibi qulubal jundi wa zikruhul hakimu kanzun indi. Loolu mooy rek maanaam bayit bii mu waxoon ci ginnaaw. Nee na samay mbind dana baaja, dana yëngal xolu kuréelu malaayika yi suñ borom yi ak gaañu baax ñépp. Nee na téere Yàlla bi de alxuraan moom trésor la ba mu ne fi man. Nee na alxuraan mooy trésor am, te képp koo xam ne kii xam nga dundam, da nga xam ne alxuraan moo ko feesoon biiram ak bitteem. Dafa mujj sax nee na alxuraan moo koy indil ay xabaar, alxuraan moo koy xabaar. Jeneen xasida wax na, teewlootuma bayit wa na mu ko waxe woon ba ne alxuraan moo koy wommatal, moo ko jox baatu kun fa yakun. Alxuraan mooy ndab li nga xam ne xam-xam bu njëkk ak xam-xam bu mujj génn ko. Soo gisee Sëñ Tuubaa ni mu daan ragal loo taalibe yi alxuraan di xuus ci géeji xam-xami alxuraan loo xam ne li xamuñu xaqiiqa ba, waa tasawuf yépp du Sëñ Tuubaa rek. Boo demee ci at-tabaxaatul kubra bu Cheikh Abdou Wahab Sha'rani, da nga gis lenn ci taabi'oon yi ñoo xam ne ñi nee nañu saxaaba yi jenn ay alxuraan ku leen ko masal laaj danañu tiit ba duñ ci jéem a sóobu. Mu ne nag àgg nañ ci jamono joo xam ne ji léegi kum neex nga ferank laayu nit ñi wër la nekkaay ñu firi la alxuraan. Te téere boobu ka wax loola, ña wax loola bañ ko waxee léegi nangami téeméeri at la, kon xanaa ñun suñ jamono waxi noppi. Soo demee ci téere bi al Ibris, Cheikh Abdou Aziz Dabakh bi ko Ahmadu ibnu Mubarak laaj araf yooyu njëkk ci bopp saari alxuraan yi, lu demee ne ay alif lam mim ak ay saat, ay kaaha yaa ayn saat, Cheikh Abdou Aziz Dabakh daf ko ne ñun ñi nga xam ne Yàlla defal nañu fatxu alxuraan, saa suñ ne jàkk lawxul mahfuus, suñ ko ne jàkk alxuraan benn araf bu ci nekk ponkal mi am kàttan dëgg dëgg bu tëbi woon fii di daw mën naa daw weeru Yàlla te du jeexal guddaayu benn araf bi ci alxuraan, genn saat gi dong nu mu rëyee ci lawxul mahfuus. Waaw, mu ne li waral alxuraan mata moytu, gis nga lu mel ne alif laam miim zalikal kitaab bi ko Ahmadu Mubaarak laajee daf ne ko amul benn saar ci saari alxuraan yi am ay xaraf yu ca njëkk lu dul ne maanaam la saar wa di wax lépp mu nga ñu dëxëñ ci biir araf woowee. Nee na xam nga ne luxa suryaaniye, langue bi ñuy tudde suryaaniye, Cheikh Abdou Aziz Dabakh nee na moom la malaayika yi di laaj doomu aadama, moom la ñuy waxanteeg nit ci biir bàmmeel. Loolu ma def loolu attention, addis bi ngay dégg ñuy wax naan uhibbul al arab li salaasin li anni arabiyun wal qur'aanu arabiyun wa lisaanu ahli jannati arabiyun, addis boobu xayru saxiix, addis boobu wérul. Bëgg naa arab ngir ñett, ndax man arab laa, làmmiñu waa ajana arab la, alquran arab la, moo tax mu bëgg arab. Boobu addis du addis bu wér. Soo gisee ma wax la ko pour bañ nga jël addis boobu ngir bëgg koo weddi waxi wàlliyu suñ borom mi. Cheikh Abdou Aziz nee na lu ko suryaan yem bi ñu wàccee maam aadama mu jóge àjjana bi mu ñëwee ci fii ci kaw suuf moom la doon wax. Suryaan nag ndax ba tey léegi des na ci arab benn tomb, genn baa guy tekki baatub lëmm, nga xam ne genn baa googu boo ko firee ci wolof mu faj sa aajo. Lu demee ne masalan nga imaam bi nga ne ko salli binaa, salli jullil binaa, xam nga naagi moom ñun la, waaye baa googu rek dafay am maana.
Baa rek day ñëw bi maanaa maa, ah, bi maanaa maa, te ko ne maa mooy ànd, genn tomb baa dong daf koy firi. Léegi suryaan Suryaan ci boppam tamit, bi maam aadama di soog a wàcc, waxtu woo jëlee benn xaraf dalay tekkil wax ju bari. Lu mel ne saat genn, gis nga suratu saat, si Abdou Aziz nee na saat, suratu saat, saat googee njëkk dong, nee na li des ci saar bi lépp lépp lépp, nee na genn saat gi tekki na ko, genn saat gi tekki na ko. Waaw, kaaha ya ayn saat kazalika ni ko noonu alif lam mim zal alif lam mim jooju tamit nee na suratu Baqara lépp lépp alif ak laam ak mim. Bu fekkoon ne gis nga ko dégg suryaan dana la firil suratu, du mën nga koo bañ a won alxuraan yi li des ci suratu Baqara bi. Boo tuddee alif mu jàngal la ba fam ba li alif di tekki ci alxuraan ji jeex, nga jël laam mu jàngal la ba fam jeexee, nga jël miim mu jàngal la. Waxtu woo xamee ni jeexal na maanaam miim, suratu Baqara saar bi dafay daal di jeex. Kon loolu mooy mbir mi nga xam ne aju na ci alxuraan ba mat a moytandiku. Noonu Sëñ Tuubaa waxee ne wa zikru wal hakimu kanzun indi, nee na téere suñu borom bi nga xam ne mooy aji xereñe ndàmb la lu ne fi man, moom ci jëmmi boppam la ko suñu borom xamal ci alxuraan, moom moo ko xam. Mës ngeen a dégg benn bis genn màggalu Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad di wax ne Sëñ Tuubaa léeg-léeg bu masaana am lu mu bëgg a xam, kaamil bi lay jël, bu ko nee yëkkat ni ko tegg ci boppam bi, kaamil bi alxuraan ji mooy def genn tal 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 di ko nettali boppam, wala bu dul ci wax Sëñ Abdoul Ahad, ci wax bu masaana am lu mu bëgg a xam, kaamil bi lay jël, bu ko nee yëkkat ni ko tegg ci boppam bi, kaamil bi alxuraan ji mooy def genn tal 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 di ko nettali boppam, wala bu dul ci wax Sëñ Abdoul Ahad, ci wax Sëñ Sàmbay mii laa mosoon a dégg mu wax ko. Waaw, Sëñ Abdoul Ahad li mu waxoon mooy Sëñ Tuubaa alxuraan ni mu méngoo woon ak moom, jëmm jooju bindoon kaamil alxuraan bi indil ko ko. Ginnaaw gi am na ku ma wax fee ca Tëngéej ne ma sëñ Muhsin Diop, foog naa sëñ Muhsin Diop la wax, du moo dëkkoon Ndar, foog naa sëñ Muhsin Diop la wax ne nee na moo ko indiloon kaamil bi. Loolu ka ma wax loola baayam kilifa murit gu mag la woon fële ca Tëngéej. Ba mu ñëwee jox Sëñ Tuubaa kaamil bi, Sëñ Tuubaa ubbiwul kaamil bi. Sëñ Abdou Lahad mooy nettali, nee na bi Sëñ Tuubaa ne nii kaamil bi teg ko ci dënnam bi, daf ne ko sa mbind meek rafet, su dutoon sidda gi nga wàcc ci farixan kazzabtum ji ci suuratu Baqara. Nee na wallaay bañ ne kulbét aaya joojee, sidda ga googee lañ fekk mu manqué ci kaamil bi. Kon kooku bu la ne wa zikruhul hakimu kanzun indi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mënee su ko misaal. Dégg ngeen ñu leen di misaal naar boobu Sëñ Tuubaa soloon alxuraan ci gànnaar te jàngutoon, xamewutoon baa siin mim, ñëw Sëñ Tuubaa sol ko alxuraan muy tari kaamil bi ak yeneen ak yeneen. Ah, kon bayit boobu loolu doy na si. Raamat qasaidil raam, waxoon nañ ko, raamat qasaidil laina fil buxur man yaquudu li biha muxoor a xoor. Waaw, dafa juum ci mbind mi, dafa bind raamat waaye raadat. Foog naa ne boo demee ca du ca Miftaahu Nasri bi la ko jëlee. Waaw, foog naa raadat la de boo ca delloo. Raadat qasaidil laina fil buxur. Nee na bi ma nekkee ci géej gi, nee na sama xasaayid yi moo ma doon tàggatal Iblis, moo doon tàggat Iblis. Xam nga ne wax na ko feneen: iza katabtu aw xaratu hër wala iblisu fawran ma aman taq wala. Waxtu wu ma jàngee jenn aaya wala ma bind, Iblis daf na xet taw xilu bakkanam, ndax ni kaw daane waxtu woo xam ne jege na ko. Mooy bi man yaqudu li biha mu xóor a xoor, ci daraje njool Màkka mi nga xam ne moo ma womat ci sama xasaay di canuk jigéenu xóorul ay ni, jigéenu xóorul ay ni. Kon nee na ci dooley xasaayite mii ci la ko Yàlla joxe seenu can. Radat idal islaami fil jazairi kitaabati qadaytu xaaja zairi. Nee na noonu lislaam yi ba ma nekkee ci île ya, ndox mi di ma wër, sama mbind moo ma tàggatal noon yi foofee. Mu ne xadaytu xaaja zairi, faj naa aajo yi képp ku jóg di ma ziyaare si. Justu siraata wa jame al aqabi bi tay wal jësi wa daama man xabi. Nee na yoon wa gaañu baax ñi daan dox, ndax boo demee ci Minhajul Abidin bu Imaamul Ghazali boobu suñu sam tuddoon léegi, soo demee ci mujjantal ba, Imaamul Ghazali nee na yoon wi dox diggante nit ak boroomam, da nga gis koo xam ne kii 40 at dana ko bët, dana ko dund soog a àgg.
Gis koo xam ne giirug dundam dana ko dund te du àgg. Gis koo xam ne dana dem ba àgg, waaye suñ borom dogalul mu war a gis secret sa. Ndax nit ki mën naa góorgóorlu rek bët kiiraayi bakkanam ba àgg, suñ borom namu ko woon secret si. Ndax dafa mel ni rek rideau bi tiim àlluwa ji. Bu suñ borom dogalee nga agsi, ngelaw li ne fay nga ne jàkk secret si, sa mbir yëpp dal nay sotti. Gis koo xam ne kii nee na dina ko dox 20 at, gis koo xam ne kii 10 at, gis koo xam ne kii sax suñ borom dana ko may mu dox ko at. Ku mel ne soxna Rabiatul Adawiya boobu nekkoon Basra, nga xam ne ab jaam la woon, ñu jaay ko ca marché ba, benn waaye jënd ko, libéré ko, mu dal di suubu jublu borom ba weer wa daataan del si ca diwén ak am na li ñuy wax fanaaw wusul di wax waxam yu kiimaaneem yooyu. Am na ñoo xam ne wenn waxtu li leen ko suñ borom di tëbal, lu mel ne saxaratu Firawna, njabarkat yoroon jabaral Firawna te doon bëgg a njabar yonent Yàlla Muusa. Ñoom bi ñuy ñëw weddi ba doon njabaral Firawna moo leen indi, waaye bi yetu Muusa bi wannee seen jaan yooyu, ci lañ dal di gëm ci saasi. Ngëm goo xam ne gi àgg nañ fa nga xam ne fa la ku jëm ci Yàlla fa nga doon àgg, mooy diine jaral la sa bakkan. Firawna ni leen: la uqatti anna aydikum wa arjulakum min xilaafin wala usallibanakum fi jusooyi naxli wala taalamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Ñu ne ko laa dayra, c'est pas grave, danaa leen dagg te dagg tànk fii, dagg loxo fee, salab leen ci datti garabi tàndarma yi. Ñu ne ko loolu faale wuñ ko, ñun daal gëm nañ, gëm nañ yenn, inna ila rabbina munqalibun. Kon ñooñu ku nekk xam ne dañ leen koo tëbal ci wenn waxtu, ñu daal di àgg. Sëñ Tuubaa moom nee na feneen: tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaaxihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal basti. Moom la waxaat fii, nee na justu siraata, yoon woow wi gaañu baax ñi di bët nangami at, man dagg naa yoon wa ci diir bu gàtt. Wa jami al aq bi, mboolem gàllankoor yi tamit jéggi naa ko. Ci naka? Mu ne bi tey ci taxañ wal jës bi ak xëcc wa daama sax na man bi samay mën a xëcc. Waaw, ne sharibtu min miyaahi nuurillaahi wa qadirillaahi bi fadlillaahi. Loolu it soriwul fee. Nee na ndoxum leeri suñ borom yi subhaanahu wa taala naan naa ci ba mandi. Wa qadirillaahu bi fadlillaahi, suñ borom ci ngëneelal Yàlla, Yàlla womatal na ma ngëneelam loolee. Waaw, naa ci gàttal kii ci bayit yooyu.
Waaw, jërëjëf. Léegi nun sëriñ bi rek la nam bi nga xam ne nii jëlee nañ ko ci tukkeem boobu jëm si ko Jurbel. Bayit yooyu nga xam ne waxoon na ko muy raamo masiré yi laa Jurbel la da la sisin law ayoona fi sayri maaraamo ak la ci topp, dama koy bañ a wax di juum, waaye nga leeral nu bu baax dox googu ñu joxoon jëme Njaaréem ak Sëriñ Tuubaa ni mu ko gisee ak li ko ci suñu borom defal.
Waaw, xam nga Sëriñ Tuubaa ni ñu ko waxe woon léegi ci ginnaaw, wax na ko ci Masaalikul Jinaan, nee na natt yu bari ak balaa yu bari ci kaw suuf, nee na xéewalu Yàlla la ci jaam bi. Ndax nit bakkanam daf koo soxla, seytaane soxla ko, te doomu aadama waxtu wu libéré rek jaamu bakkanam wala mu jaamu seytaane wala mu jaamu nit ñi ne ñoom, jaamu nit ñi, topp aada yeeg biddaa yeeg yi xew nga ànd ceeg nit ñi ci la bokk. Kon bokk na ci xettalik suñ borom mu sol la ak ngëm ba nga fees, boole la ak ñu la jël witt, te moom dogal na ne duñ yàq sa liggéey mukk. Waaye suubu giñ suubu xiirtalu ci sa kaw, yow it loolu daf lay gën a dagg nga jëm ci sa borom subhanahu wa taala. Nitu ordinaire ki rek su ko suñ borom bëggee dëgg dëgg dëgg, noonu la salaay salaam waxe ne: ida ahaba allahu abdan ibtalaahu fa ida sabara ijtabaahu wa ida radiya istafaahu. Suñ borom waxtu wu bëggee jaam bi dana ko nattu. Saa soo xamee ni bii muñ na, mu seppi ko. Waxtu woo xamee ni gërëm na Yàlla li mu dogal ci moom, mu tànn ko def ko muy mu gën ñëpp. Rawatina nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne noonu Sëñ Muusaa Ka waxee ne maqaamaati Junay dooki booti Tayfoor ci sag raw nga ko làqoon te taxti laa foor. Junaydu mooy sëriñu waa tasawuf yépp. Tayfoor soo demee ci borom jaamiu karaamati awliyaa mu lay Abu Yazid al-Bustami, moom nga dégg Sëñ Tuubaa, Sëñ Saam di la wax ba tey ay waxam, moo doon wax subhaani subhaani, tudd naa sama sell, tudd te xam nga ne subhaana moom Yàlla dong lañ ko war a jëme. Abu Yazid Albustaami moomu ak imaamu Junaydu. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa ba nga tolloo ci sag raw, ba nga no doonee gone gu ndaw, nga teg sa tànk ci seeni loos, te booba yow tax taxti laa foor mooy booba yow fa nga xool yow jéggi goo sa tànk sax nag fa nga jëm, dox tàmbalee boo dox sax ngir jëm fa àgg fa nga jëm. Ah, ku ne xam na ne kooku kon ngëmam luur na lëng bay siit ci ay wexam, nga xam ne doomu aadama yi ci àdduna bépp bu ñu dajaloo woon di ko fexeel, lu tax mu faale leen, lu tax mu yëg leen. Ndax moom dee moo dee ak lekk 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 ci laax bi, ni ko olof yi di faral di waxee, dee moo gën a woyof ci kanamam. Jëlale naa moom, waaye taalibe yi ci seen jëmmi bopp, ni ko si am leen jóg daga wax ne waxe ci Irwaawu Nadim bi, bañ leen di dóor ak di leen lor ak di leen fitnaal, ba ñu ñëwee ci moom daf ne leen: wal mawtu fi xaqikum xalilun. Li ngeen bëgg, ku ko bëgg dee war nga koo xeeb, dee warta doon dara ci sa kanam, ndax yéen da ngeen a jël saxaaba yi def leen ñuy seen bàyyi ci lislaam, ngeen di leen roy, di leen jàngal aaya alxuraan yooyu: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, ak yeneen aaya ak yeneen aaya. Loolu moo waral gën jaa tiisi noon yi xiirtalu ci kawam. Ginnaaw bi ne suñu borom def tàggatal na ko seytaane mu sori ko, bakkanam moom war na ko ba bakkanam mus sa am ay attache terrestre, musu koo téye, musu koo tënk. Jamono yi nekk mi ngi fitnaal bakkanam, ruuxam di gën a set, di gën a màgg, di gën a takkook suñu borom. Doomu aadama yi ñoo des léegi ci fitna joo xam ne Yàlla dina ko ko nattoo, tase colonialiste yi ñëw fi, ëpp pexe ci kaw suuf, gën a dëng ci képp ku nekk ci kaw suuf, ëpp coxarte keneen ku dul ñoom, xam xeeti mbugal yoo xam ne ku dul ñoom xamuñu ko. Suñ borom nag xiirtal ko ci kaw gaañoo ñi. Dégg nga niñ la koy nettalee ba tey, ji jaayante gim jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca weeru koor wa, ginnaaw bi mu taalee xasida xuqa goog yi, xam nga ni ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a feeñu, ni ko Sëriñ Basiru Mbàkke waxe ci Minu Baaxil Xadim. Waaye mu ne min waraa xijaabin raqiqin shafaaf, ay kiiraay yu lu telef moo dox digganteem ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, leer gi daal di koy fàdduwaat. Jaamu Yàlla bu mu xam teg na ko boppam ba mu àggee ci laylatul xadri, ci la Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi ñu ñëw feeñu ko. Bi ñu ñëwee taxaw ci kanamam, daal di ne ko: dese woon na la luy toll ak 3 weer, sa 40 at des na luy toll ak 3 weer, waaye sa njàmbaar ak cofeel gu réy gu ma am ci yow, tëb naa 3 weer yooyu def la xutbul xaws. Bi ko wanee ginnaaw, mu ne ko: man de li nga ma jox rëy na, màgg na, waaye gaa ñooñu ànd ak yow di ahlu badr laa bëgg fu ñu teew ma teew fa, fuñ la berndeele ma teewe ko. Mu ne ko: inna zalika duunahu bay'u dimaa wa anwaa'un min al baraa'i xalla man yasbiru alayha. Ni ko ñii kat li ñu am tuur deret moo ko daan may, te tuur deret amatul léegi. Ñii ñoo wane woon ne lislaam ji jar naa jaay bakkan. Am na ay balaa yuy tax ne nit ki mën koo am. Sëñ Tuubaa ne ko balaa yi mooy yan? Ñu daldi ko koy limal, lim nañ ca limub sóoratu Baqara mi ataani wa xamsun wa samaanuuna, 285 ci ay nattu. Ñu ne ko it duñ la teg nattu wàlli yu, nattu yonantu lañ lay teg. Bu ko sorru attanul nga faatu, boo faatoo ñàkk. Su fekkee ne caalit nga, lu mu néew néew, waxuñu la ngay xettali kenn, waaye yow ci sa bopp da ngay alko. Limaaleel nañ ko ca dootoo tëdd ci lal di xaar nelaw, dootoo toogati jotaay di waxtaane lu la neex di ko lim, muy nattu yoo xam ne yi moo xam na mu toll digganteem ak boromam. Ak sax ginnaaw bi mu jeexalee nattu yi nga xam ne moom mooy seet rek lu ko Yàlla daganaloon, mu daal di jekki rek jaayante ko suñ borom ngir jënd ko ngërëmal Yàlla. Noonu ngay dégg noonu mu jaayante woon jënd ba mu lekkee potu jardin ba ca tukkib géej gi, te delluwaat ba raxasoo saabu bëgg a dellu ci boromam, ay kàddu asamaan ne ko: wa minhum allazina yu'zuna nabi, am na ci yoo xam ne dañuy lor ab yonantu. Mu ne bàyyi naa jën wu rëy, jën wu mag, ak noonu mu jaayante woon ak surga yu xeeñ yooyu doon ko dikkal, ni ko si am lu Jóob Dagana waxee ci Irwaawu Nadim bi. Noonu la def tamit tukki bi, nattu yi toftaloo ci kawam bu bi mu jógee ci géej gi yóbbu ko gànnaar, bi mu bàyyi koo gànnaar ñu indi ko Jolof. Ba muy bàyyi koo Jolof di ñëw Njaareem ci ama lasasin 1330 ci ati gàddaay gi, ba muy ñëw la soog la doon wax bayit woow yi, ñaari bayit yooyu mu naan: raamoo masiri la daa ilaa Jurbel la daa lasasi law aayanoo sirra ma fi sayri ma raamoo fa sayru mawtun ala man naazao wa adan wa innahu liya ibqaun wa ikram. Mu ne noonu yi ci seen jëmmi bopp day sàkku nañ sama dox jëm si Jurbel di Njaareem ci atum lasasin 1330 boobu. Mu ne waaye bu fekkoon ne ñu ngi jàkkaarloog secret bi nekk ci dox gi may dox jëm si Njaareem, duñ ko sàkku mukk. Ñu ne ko secret bi nekk ci sa dox jëm Njaareem lu mu doon? Mu ne ak dee la ci gaa ñi nga xam ne ñooy xëccoog man. Su ma nee fii la, ñu ne du foofu, fee la. Képp kuy xëccoog man lenn lu mën a doon, sama ñëw Njaareem moom sag dee la. Ala man naasa o wa azan, lor la tamit ju nar a xëpp ci seen kan, ci seen kaw. Wa innahu, naka luy mbir tey solo, Ibqaaun ndesit yiw lay doon, wa ikraamun ak tedd nga rek lii ñeel ma. Loolu bul jàng bay yi yem ci, mais da ngay delluwaat ndax yow dee la daal di libéré nit ñi ñuul ñi ñu des ci. Te mu di ko seede ëllëg ci kanamu suñ borom subhanahu wa taala. Kon ki nga xam ne kii nag suñ borom sant na ko, malaayika yi sant ko, yonent bi sant ko, radiya anni xulafaawul arbaa wax na ko, nee na Aboubacar ak Omar ak Ousmane Ali ak Ali sax mujj nañ ko sant. Kon nag koo xam ne ki ñooñu ñëpp sant nañ la, bindeef yëpp amel nañ la ak cant, ndax ku la santul umpule li nga ko defal moo tere mu sant la. Waaw, ndax Sëriñ Basiiru wax na ci Minanu Baaxil Xaadim bi, nee na am na tawat jooji, xam nga tawat ji Cheikh Ahmadou Diop Dagana nettali na ko ci Irwaawu Nadim bi. Cheikh Ahmadou Diop Dagana bi mu koy nettali ci Irwaawu Nadim, nee na la waral loola, Sëriñ Tuubaa nee na benn bis Mor Xari Ñang moo ko nettali Cheikh Ahmadou Diop Dagana. Mor Xari Ñang moom moo nekkoon bëkk néegu Sëriñ Tuubaa, moo nekkoon bëkk néegu Sëriñ Tuubaa foofu. Bi nga xamee ne toog nañ jëmmi jamono, dañoo jékki-jékki rek dégg lu dal ci wetu sëñ bi. Sëñ bi mënatu la yëngal benn cër, taalibe yi ñoo ko dal di jàppoo génnee ko ci xayma bi di ko ëpp. Nee na mu naan leen irji'u la ba'sa, dellu leen, dara xewul lu dul jàmm. Mor Xari Ñang nee na ginnaaw gi bi Sëñ Tuubaa wéree ci tawat ji la ne ma guddi keroog xam nga lu xewoon? Nee na mu ne ko déedéet. Mu ne ma suñu borom dafa jekki-jekki ne ma maa ngi bëgg a wàccee musiba ak balaa boo xam ne bi su ma ko wàccee li ëpp ci say taalibe yi danañ faagaagalu ci seen kaw laa ko nar a wàccee. Nee na mu laaj boroomam ne ko loolu lu tax? Nee na mu ne ko dama laa yéegee ba teg la ci maqaama moo xam ne sa waa bindeef yëpp, sa waa jamono lépp da nga leen a wat, yaa leen gën a diis. Suñ taajoon ay balance di leen peese, yaa leen di wat. Loolu moo waral danaa teg say taalibe it natt boo xam ne kenn du ko tegoo ku dul ñoom, te li ëpp ci ñoom bu ñu jeexul li danañu faatu. Sëñ Tuubaa ne ko ndax loolu attan naa ko? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kon teg ma ko te ñu mucc. Mu ne ko loolee nga déggoon mu daanu, suñ borom da ko wàcce ci kaw asamaan, balaa ba moom la def dangar mu wàcc ne ma càppit matt ma. Gis nga bi loolu xewee, waxtu julli bu jotee Sëñ Tuubaa day xëm, di xëm, di xëm ba buñ noddee ci jàkka ji, waaye saa suñ noddee ci jàkka ji day mel ne dara jotu ko woon ba mu dem julli ji ba dellu si. Ginnaaw gi la taalib yi dajaloo daal di ne sëñ bi teew gi muy teew si ci jàkka ji metti na te mënu ko, léegi nañ wut beneen ilimaan teñ bañ di nodd, léegi daje di liqaam rek. Ñu daal di jël lee ma la njëkk a wax ma ngi ci Irwaawu Nadim, lii ma la mujj di wax ni mu ngi ci Minanu Baaxil Xaadim bi. Naar bu ñuy wax Sidi Ibnu Abdullahi lañ mujj jël def ko imam ba. Taalib yi nag daal di dajaloo taalif genn xasida di ñaan ci suñu borom subhanahu wa taala mu teggal leen tawat jëm teg Sëñ Tuubaa. Sëñ Basiiru nee na man mii lañ jox xasida ga ma indil ko Sëñ Tuubaa. Ba mu ko indee ci kanamam, bi mu ko nee jàkk ne ma ko def lii, ma ne ko diw, nee na mu ne ma dellu ni ko ne tuubal Yàlla, lu weesu tey sama diggante ak Yàlla bu fi kenn duggati di jéem a ñaan di def intervention wala di jéem a ñaan Yàlla di ma teggal dara, bàyyi leen ma ak Yàlla, moom moo leen ëpp yërmande ci man. Kon kooku bi tawat ji xawee tane, li Sëñ Basiiru nee na li Sëñ Tuubaa wax mooy def na leen inna haada balaaun kaada yaqaw bi naasi fa taxamaltu anhum, lii balaa la bu doon bëgg a dal ci kaw nit ñi, ma yenul leen ko. Kon jëmm la joo xam ne ji umpule fi mu la féete wala umpule lim la defal moo fi nekk. Waaye ndax nit ki moom mën ngaa jàpp ne dafa wan ginnaaw diw, fekk na wanu ko ginnaaw dëgg-dëgg, wanu ko ginnaaw dëgg-dëgg, umpule ko moo fa nekk. Ndax bu xamoon kenn du bañ sa njariñ, su xamoon lan la ko ëmbal ak fan la ko féete rek mu bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp. Ndax kenn bañul sa bopp, kenn bañul ko lay indil njariñ, kenn du bëgg ko ni nga xam ne nit du bëgg lu koy lor, nit tamit du bañ lu koy jariñ. Asalaamaaleykum.
Waaw, kii nee na ay alxuraan la, comme nag am na biir am bitti. Ay allahu nuuru samaawaati wal ard bi sëñ Saam da ko doon waxtaane, waaye kaset ba dagg te ca Italie mu neex lool nag. Foofee mu daggee, bu fekkee ne jàpp ni nga mën cee dimbali rek, allahu nuuru samaawaati, maanaam da ci doon leeral lu bare bari daal, waaye waxtaan wa dagg foofu.